Deuxième édition ziar général fondation Soppey Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw nuyoo bi, ñoo ngi leen di fàttali te di leen soññ ci bisub ziar bi, di si soññ ñëpp, rawatina membre fondation bi di fondation Soppey Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké Fallilu. Ziar bi ñu di ko booleeg bisub ñaanu way dawlu yi, di bis bi nuy ñaanal mboolem jullit yi jiitu ji, muy dimanche yemook 6 juillet 2025 ci Touba Ndamaatu, kër Serigne Ahmadou Rafahi. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, mboolem soppeem yi, mboolem taalibe yëpp, di mboolem membre yi, mboolem góor ak jigéen, mag ñeeg ndaw ñi. Ñu ngi sàkku si ñëpp seen teewaay ci bisub ziar bi, di ci woo mbokki jullit yépp ak mbokki murit yi, di woo xarit, soppe, am di jàmm ak dëkkandoo yi, fépp fu wëllëre nekk te dégg kàddu yi. Waa fondation bi ñu ngi lay woo ci seen ziar bi.